Kon bu muñee lañ koy fay bi moo gën li mu ñàkk, moo gën itam lii tiis yi ko dal ñàkk koo dal, lañ koy fay ëllëg ko gën. Ñu gis loolu le ci jigéen ji daan daanu, gis ko ci Xataada mi ñu bënnoon bëtam ci xare ba, gis ko ci ñeneen, gis ko ci imaamu Shaafi mi nga xam ne fu mu mas a toll boole na ñetti tawat wala ñeent wala ñaar, gën jaameew benn tawat rek am. Te am loolu lépp, waxuma li muy jaamu Yàlla, waxuma xam-xam bi muy jàngale, waaye li mu bind nee ñu séddale nañ ko ci bis li mu dund, bis bu nekk di xaaj bu mag boo xam ne xamuñu naka nit di dund ci bis bi. Ñu ne bu fekkee liggéeyewul woon lu dul bind ngir leeral lislaam rek ak xam la Yàlla ak yonent bi, bu liggéeyul woon dara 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 ci at yi mu am ci àdduna lu dul loolu, du mën a bind lu toll nii. Rawatina nag foo ko fekk mu ngi boole tawat yu bare noonu ba noppi, fu mu toll bëccëgam mu ngi jàngale, te guddi bu jullee gee day tiim kaamil bi ba fajar, lu ko dog mooy kàbbar di julli. Kon doomu aadama Yàlla joxu ko xel lu dul mu settantal ngir mën cee rëbb pexe ëllëg. Kon su deful tabassur bu ëllëgee dana lor boppam te bu layoo ñëwee. Suñu borom nee na tabaraka wa taala: wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduuna. Laa suñu borom def na ay kéemtaan yu leen mën a waar yu dul jeex ci kaw suuf ak ci asamaan. Da ngeen koy romb ndeyjoor ak càmmoñ, guddeeg bëccëg, te du ngeen waaru mukk, du ngeen settantal, du dellu ci seen xel. Kon nag jullit bi li war a def, aj xolam ci Yàlla, aj boo xam ne lépp mbir mu dal ci, bu dee lu baax, bu dee lu bon, lu mu rëy rëy rëy, lu mu naqari naqari, lu mu neex neex, mu delloo ci xolam ci Yàlla. Loolu moo tax Alquran ne: alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Daanu dellu si ci Sëñ Tuuba yoonam bi muy jógee Mbàkke Baari jëm Ndar, ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jooju ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil ak xasida gam ca def. Léegi moom ci muqaddama bi ba tey Alquran dafa ne: wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta iza jaa'ana qaala ya layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa bi'sal qarin. Képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku Yàlla, da ngaa wan gannaaw Alquran, da ngay romb kéemaan Yàlla yi ci kaw suuf te du la waar, xew-xew yu rëy yi day xew te du la delloo mukk ci sa borom. Suñu borom nee na dama lay booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow, di la gëm loolu gëmuwul, di la bëgg loolu lay lor, day taxaw yow ba faw. Wa innahum la yasuddunahum ani sabil, daf lay dëddloo yoonu jub, wa yaxsibuna annahum muhtadun, waaye da ngay jàpp ne rek yaa ngi ci jub. Hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Boo ngeen àndee ba dellu fa Yàlla nag, nga gis lim la wan, lim la lor, fi mu la indi ak lim la teg, nga ne yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni, te bu boobaa doo ci jëriñ dara. Aka neexoon ma soreeg yow ni penku soreeg sowu, féew koog yow, lu muy jëriñati. Suñu borom tontu: walan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil adaabi mushtarikuuna. Boo nee bu keroogee du man rek la ñuy lakk, wala bu keroogee du man rek la ñuy mbugal, du man day bokkuma caa gën, du man rek bokkuma caa ko gën. Alxuraan nee na bokk bi ngeen bokk ci biir mbugal mi, bokk bi ngeen bokk di wëndeelu, di tëmb, di noor, di nukki ci biir safara, ñu dog yàpp yi wëndeeloo ci cin luy wanex, bokk bi ngeen te bokk nekk amul njëriñ, du leen jëriñ dara. Kenn ku nekk sa bopp nga yëg, te mbugal lay metti ci sa yaram, waaye du metti ca keneen ca des. Walan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil azaabi mushtarikuuna. Kon nit ki tabassur la war a def, seet lu koy gindi ci kaw suuf, lu koy jox pexe, lu koy ragal loo Yàlla, luy tax mu fàtte lu koy lor. Te diine dafa am njëriñ, ndax li ñuy wax rey ñaari picc ci benn ndoj la, lu tubaab di wax gànnaay boo xam ne double tranchant la, dafa am ñaari ñaw ka. Daan ko waxtaane, daf lay jëriñ ci àdduna, jëriñ la ci àllaaxira. Wa qaala fi al-ihyaa: qul tabyini inna nihayata simaari ddiini fi hadihi dunya xusulu al-maarifa wa lumsu zikran bil ilahi faarifa wa lumsu min baadi dawaami zikri ama taarruf baada al-fikri. Sëñ Tuubaa nee na Limaamul Xasaali wax na ci Ihyaa Ulumi Diin, nee na dayob meññeti diine ci àdduna mooy xam Yàlla ak wéttali ko.
Yàlla dëgg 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 dëgg, di wétli ko Yàlla ba leneen di ko wétli lu dul Yàlla, mooy ndayok meññetum diine ci àdduna. Kon waxtu woo amee diine, fonk ko, sax ca ba yemale su àdduna bépp su ñëwoon ànd ak yow, lu ñu am jox la, lu ñu xam wax la, di la tagg, di la kañ fu ñu toll, nga yemale ko yow dong dong, nga nekk ci manding moo xam ne doo gis menn mbindeef muy noyyi, nga yemale ko kat, bu boobaa Yàlla nga wettali ko. Loolu nag bokk na ci dayo meññeti diine. Xam suñu borom it, xam boo xam ne mooy wutul dëgg, daanu ci àgg buñ demee ci waxtaane ci sëñ bi demee ci géej gi, insha Allah. Mu ne wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumu naar wa ma lakum min dunillahi min awliyaa summa laa tunsaruuna. Daanu ko wax buñ demee ci qaalu liyarkan li abwaabi salaatini tahwi fi jawaahin tat'umi kulla ma xiini. Kon ci xam Yàlla googu daf lay jox sopp Yàlla, sopp Yàlla, sopp boo xam ne dara dootu saf ci yow, dara dootu neex ci yow, dara dootu doon dara ci yow. Ndax doomu aadama dafa am ñaar yu ko war a tax a sopp Yàlla. Ñaari benn bi li ñuy mu ngi soq ko ci bëgg Yàlla, shawq, ashawq ila rahmaani, sopp Yàlla, sopp bu tax mënatoo nelaw. Li ko waral ñaari sabab la. Benn bi daañu ko waxtaane, benn bi xaraam naa waxtaane. Benn bi ñu waxtaane moo di askanonte bu jaam mën a yëg ci bu xalamee boromam. Ndax suñu borom tabaraka wa taala bu bindee suuf, indiwu fi malaayika muy xalifaam, indiwu fi jinne muy xalifaam, indiwu fi lenn muy xalifaam lu dul doomu aadama. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Aadama bu fekkoon ne du woon askanante gi mu askananteeg lu tedd la, du mën a nekk xalifatullaahi fil ardi. Askanoo bu sore wala sax daanu dellu si ci wane ne diggante suñu borom ak lu ñu bind amul gennuk niroo, amul gennuk dend, amul gennuk dendaleen bi ci war a am. Waaye suñu borom naan: yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi. Daawuda, def naa la ngay sama wuutaat ci kaw suuf, na nga àtte nit ñi ci dëgg. Lu ko ko mayoon mooy askanante gi mu askanante Yàlla. Ndax diine digal na doomu aadama mu jikkowoo jikkoy suñu borom yépp, maa adal kibriya, lu dul rëy. Rëy moom suñu borom dong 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 moo ko jagoo, te ku ko ci fekk mu lakk la. Kon askanoo boobu sax ci boppam du ñu ci mën a sori ci jataay bi, ndax am na yu bari yu tax. Beneen xeet bi waral ak jaam bëgg boroomam te xaraam naa nettali, suñu lamiñ sax du ko laal. Waaye xam nañ ne borom bu sell bi xam le ne ci déel bu mu déel jaamam yi ko bëgg, ñi nga xam ne ba mu leen jëlee almaru la ñuy ruu dugg ci yaram dal di tawat, fàttelam xamoon ni lépp démb, te bokk ci melo yi ruu xam lépp. Lu nekk fenn rek yem te dul nekk mën a nekk fépp, yemale démb ak ëllëg ak tey. Ruu ba mu duggee ci yaram la tàggoog melo yooyu le, dañul ci moom ba set, waaye lëmu na, ndax yaram daf koo tëj kaso. Suñu borom xamal jaam bi yoon wu mu war a jaar ba kiiraay yooyu du mën a dindi yëpp, waaye mën na koo xotti ba am ci ay tuqatal yu mën a yendeer mu gisi ca liñ tudde alamul xaybi. Mu ne: laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta ahbabtuhu, fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi ila axirihi. Sama jaam mënu la jëf dara ngir jegeñ jegeñ lu ma lu gën a wér def li ma ko sant ba noppi, muy farata yi. Waaye sama jaam du dañ di def li ma ko sant ba noppi, continuer ci nawaafilul xayri. Nawaafilul xayri mooy lépp loo def ngir bëgg sa borom, mu di koor ngàtt nga, mu di julli naafila, mu di joxe sa alal, mu di xet lekkul lot, mu di lu mu mën a doon. Jaam bi du dañ di ko def, di ko def, di ko def ba jege ma, di ko def, di ko def ba ma jege ko, di ko def, di ko def ba ma mujj nekk bëtam yi muy xoolee, di noppam yi muy dégge, di tànkam yi muy doxe, di loxom yi muy jëfe. Bu àggee foofu, bu ma laajee ma xamal ko, bu ma ñaanee ma may ko. Ba xadis ba jeex. Daanu ci dellu si. Bunt la bu mu won jaam ñi ne leen am ngeen fu ngeen mën a jaar ba agsi ci man. Ndax suñu borom nee na tabaraka wa taala: xajuma ci suuf si, xajuma ci asamaan, waaye xaj naa ci xol jaam bu ma gëm te ragal ma. Teewul loolu lépp li ñu tuddee al xulul ak al ittihad lu sharia dàq la.
Du ca dem. Ndax gaa yi Yàlla yi du ñu dañ di dem jëm ci Yàlla ba yëgu jaxasoo boo xam ne dootuñu yëgati seen bopp, Yàlla dong la ñuy yëg. Foofa la benn suufi def istishhaad ci waxi Abu Nuwaas: raqa zujaaj wa raqat al xamru wa tashaabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Kaas bi set na wecc ta leer, naan gi ma ci def sell na ba boo koy xool, boo xoolee melo setlu bi, maanaam forme bi, da nga naan kaasu kese la bu ndox ñëwul, waaye boo xoolee melo melo da nga naan naanu kese la, kaas nekku fi. Noonu laa demee sama borom. Mu ne dafa mel ni rek kon nit ki bu agsee foofu, léeg-léeg loolu dana ko ëpp doole ba mu wax wax joo xam ne duñ ko ko jàppee, ndax ulama yi duñ ko mën a dégg, ña bokk ak moom zawq ak ña ko féete kaw rek ñoo koy mën a dégg. Buñ ko déggee daañu ko nëbb, ndax nee ñu aqwaaluhum tutwaa wala tunsaru, seen wax dañ koy lem, dañ koy taxañ denc, waaye kenn du ko wesaare, ndax nit ñi duñ ko dégg te mën na cee alku. Benn waay dafa ne woon moom day suufi la woon, wala bu am doole, mu ne moom day xool suñu borom tabaraka wa taala na mu ko neex ak bëtam yi. Nit ñi di ko mbamb, di ko mbamb ba dem ci Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu, ne ko am na waa joo xam ne fii nee na moom day gis Yàlla. Mu ne nañ ma ko indil. Bi ko indilee, naka mu agsi dugg ci néeg bi rek, bi mu daat na agsi ci moom, mu xool ko ne wax na dëgg. Mu ne waaye nag gisul Yàlla ci boppam, bàyyi leen maag moom. Ne ko tuubal, ba mu tuub, mu ne ko demal. Ba mu demee mu ne leen kii noorul basirateem moo leer ba gis suñu borom tabaraka wa taala ci bëti xolam. Bi mu ko gisee ci bëti xolam, nuuru aynihi gëndoo noorul basirateem, ba li mu gis ci noorul basirateem mu jàpp ne daf koo gis ci bëti xolam, waaye suñu borom tabaraka wa taala laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir. Jaam bi toll foo xam ne suñu borom daf koy nëbb martabaam, ndax attanu ko, bu ko gisoon sax dee. Ndax dafa am benn wali buy waxtaan ak moroomam ba ne ko ay boo gisoon si Abu Yazid Bustami, mu ne ko man soxla ma gis Abu Yazid Bustami, man gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon. Mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'iina maratan, 70 yoon, nga gis Abu Yazid Bustami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow. Mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko. Di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal ca gannaawam lay jógee, dana yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk. Góor ga dem taxaw fa di ko xaar, di ko xaar ba jant bi ne tell, si Abu Yazid Bustami ne tëll ci njolaxtanal doj, naka mu ko xool rek daal di xaaju daanu suuf sedd guy dee. Ci Abu Yazid Bustami ñëw xëccee ci loxoom yëkkati ko, ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee. Mu ne déedéet, kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb, waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété, maanaam image bi, suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam, attanatu ko mu dee. Nga xam ne kon aarifoona yooyu daañu namm Yàlla, bëgg Yàlla ba nga xam ne benn xefiinu bët bu lañ ko Yàlla làqu woon moo gën a metti dugg safara. Ndax nee ñu aarif billaahi dëgg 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 bu demoon safara yi daf koy jàppe ne nattu yi dalee ci àdduna, tawat yi ak yooyu rek, ndax Yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara. Am na sax ñu wees, am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat, te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jéggalu jahannama safara, bu ñuy jéggi siraat safara daf naan jóg yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'u xalab yutfi'u lahabi, gaawal yow aji gëm ji nga jéggi, ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara. Suñu borom wutale jaam yi ci ni seeni misaaj yi wutee ci saahir, seen zawq, seeni azwaaq, maanaam seeni mos ci Yàlla wutee ko, naka noonu seenu nekkin ak Yàlla. Ñii daañu ragal Yàlla ba duñ xef, ñii nekk ci li wax albastu wal lumsu, génn ci alhaybatu, génn ci xabdu, bay mel ne kuy wax ak sa morom, di ñaan suñu borom taw, naan ko mooy yow suñu borom, xanaa da ngaa defe ne danoo am beneen buur bu ñuy tawal, waaye wàcceel sa ndox mi noo ngi dee laa la wax. Yàlla daal di taw fi saat. Nga gis ku ko ëpp maqaama fuuf ci Yàlla te ñemewul lool, ndax mu ngi ci xabdu. Kon nag bu ñu xamee ne doomu aadama du góob mu dul liñ jiwoon, war nañoo jéem a ji bu baax, rawatina bu ñu gisee bàq bu tooy. Yooyu yëpp nag muqaddima la boo xam ne dama bëgg wax ko bu ma tàmbalee ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, ñu déglu ko bu baax, radiyallahu taala anhu. Waxtaan wi ñaar la, daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir, mu di jëmmam, gannaawam li tubaab ya l'itinéraire spirituel, moo di ci maanaam yoonu Yàlla bi mu jaaroon, yoonu tasawuf woowu, na mu fa jaaree ak i jaar-jaaram, lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yii nga xam ne moom la ñu nettali. Jaar-jaari zahir yii bu ma ko dee waxtaane, am na détails yu bari yoo xam ne xaju fi, du ma ko tudd.
Ndax loolu maanaam histoire la, histoire ci li ñu bind rek ni ko mën a xamee, wala témoignage, maanaam seede bu taxaw ne maa fekke woon, seede bu mën a taxaw ne maa fekke woon amatuñu ko. Histoire wuute daf ciy bari, léeg-léeg danaa am wuute yoo xam ne amul solo, danaa seet bi nga xam ne ci sama gëstu li ma ci gën a taxaw ci gëm ne lii moo gën a wér, ma wax ko bàyyi la ca def. Ni ki tey ci bi gaal gi ko yóbbu woon Gabon, waa xam Ndakaaru ñaata fan ca weer wa la fa jeqee, 2 fan ci rabiu saani la wala 12 fan. Wuute yu mel noonu damay jàpp, damay wax rek bi nga xam ne moom laa gën a jàpp. Yeneen i xew-xew yu ndaw, maanaam détails yi tafasil yi nga xam ne itam amul taasir, amul loo xam ne lii mën na koo jëriñ ñenn ci ñuy déglu ci walbati seen xol jëme ko ci buntu yërmande bi, danaa ko bàyyi ndax jamono ji matul loolu, dafa gàtt. Ñu tàmbalee bokk ci ne boobule sang moom bi mu ganee adduna guddik àllarba la ci weeru tam xarit, te booba weer wi am na 20 fan. Loolu le dundam bi mu am ci adduna ay wuute am na ci, ndax xam ngeen ne jamono yooyu ci dëkk yooyu amuloon li ñuy wax état civil, ku juddu ñu di la déclaré amul woon. Te it mag ñi liñ gënoon a jàpp weeru xamar ak xamar yi bi nga xam ne moom la lislaam jàpp wacc si sanatu shamsiya. Am na xisaab bu ñuy xisaab ba dat bu ne ci asanatu xamar yi ñu mën a xam fu mu correspondre ci asanatu shamsiya. Waaye loolu lépp détail la yoo xam ne bokk ci li leen gën a jëriñ, lu leen ko gën a jëriñ ñu ngi fi, kon nu sàggane ko. Bi nga xamee ne nag kon neenu ñii 74 at la dund ci àdduna, ñii 75, am na ñu dem ba ne 72. Détail boobu amul ahamiya bu waral nu di ci yàgg. Ñu jàpp ne itam gannaaw at mi mu fi jógee gàddaay bi am na 1346. Bi nga xamee ne dëkk bi mu dikkee ci àdduna mu di Mbàkke Bawal, béréb ba fi ñu ko nattale soriwul raay bi, fi raay bi nekk léegi. Mu nekk nit koo xam ne ci waxtu woowu am na xaat lu mu wuteeg nit ñi ci ñuy seetlu, mu di ak ndaw bu doy waar. Nett nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xaleel daawul mas a jooy lu dul fu ñu dindee ay yéreem. Léeg-léeg guddi mu jekki di fët fëti mel na ku si buru du mën a nelaw ba ñu génne ko, bu ñu ko génnee ci bitti mu teel xool asamaan si di xool biddiw yi di xool di xool ba dal di gëmmentu soog a nelaw. Nettal nañ ñu bari ci Ahmadou Bamba yu xaw a demee noonu. Ci Yàlla baal nu biñ koy boot, buñ bëggee jëm foo xam ne bérébu foo nga fa dootu noppi, dañuy dégg baatam ba ñu wàññi ko. Ci bu nit ñi dee tëdd, bu fekkee ne béréb bu ñuy jullee nga ca béréb ba du fa nangoo jógee ba ñu ca sonne. Mu ne ci ay détails yu bari yu am maana te duñu am jotu mën koo waxtaane ba muy àgg ci jamonoy dal jàng. Ñaari wax am ci ndax mag ñi ci gën a bari 7 at lañ daan dal, ñi 6, waaye 7 ñi gënoon a bari. Ñu jébbal ko koo xam ne mooy nijaayam, kooku tàmbali di ko jàngal di ko jàngal ba mu sori, kooku di nijaay jooju jox ko jeneen nijaayam, kooku itam mu di ku njëkk ci sëñ Mamadou Boussa, aji ñaareel ji di nijaay sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox muy sëriñum ñaareelam di Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe bi ko jàngalee di ko jàngal di ko jàngal, jàngal na ko diir bu yàgg ba ci faatoom la ñu teqali ko. Ñuy wax ne la tajidanna ashadda naas adaawatan la toll woon, ñii ne miin na ba xaw a mokkal, nga xamee ne mu ngi jóge foofu dellu si ci waajuram. Ndax ñaari wax ñooñu mën na dëppoo ci kaw la tajidanna fekk muy ñàcc di gëndale, kon ñaari wax ñëpp dana nekk lu am, waaye bu mu dellu see ci waajuram ci kon Pataar am na yeneen i sëriñ yu mu continuer di topp alluwaam di jàng. Bokk na ci ñooñu nga xam ne topp lu na ci ñoom sëriñ.
Muy wax maam Balla Jakara ak keneen ku ñu wax Cheikh Ibra Binta, nga xam ne maam la ci moom. Waaye loolu lépp boobu mu ngi ci kër waajuram ci Saalum, jamono yi nga xam ne Maba Jaxu, Tafsir Maba Jaxu rahimahullahu, jamono yi mu dajalee pang waa réew mi yépp, sëriñ si ak ñi leen àndal, mu woote jihaar di xeex bi ñu ko daataan rek ca somb. Nga xamee ne nag Tafsir Maba rey nañ ko ci somb, ñu bari ci sëriñ si, ñi dëkkoon Njàmbur, ñi dëkkoon Bawal, ñi dëkkoon Jolof, ñu ci ëpp ñu dellu fañ dëkkoon. Maam Mor Anta Sali bokk ci ñi dellu si. Bi nga xamee ne nag Xaadim moom sëriñam boobu ko daan jàngal dellu siwul, mu nekk fa continuer di fa jàng fa moom. Ba ci diggante boobu la tàmbalee di jànge ci Cheikh Samba Tukulóor. Jàng na ci moom xam-xam ba jàng téere yu takku, ba amul ñaw ci xam-xamu diine ak xam-xamu arab. Mu dellu si nag fekk waajuram dellu si woon na moom jóge Saalum, mu dellu si ci moom fekk ko booba ma nga Pataar. Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, ndax Maam Mor Anta Sali Lat Joor bëggoon na ko, daan ko laaj xalaatam, di ko ñaan loo, di ko def loolu nekk, waaye Maam Mor Anta Sali mosu la nangoo dëkk ak moom ci benn béréb, ndax jàngalekat la, ay taalibe la amee, di leen jàngal, di leen yar, mënu la jaxasoog buur. Waaye daana dëkk ci dëkk boo xam ne du ko sori, ba waxtu amee ku ci bëgg a gis moroomam mën koo gis ci lu dul coono. Bi nga xamee ne nag ñëw na Pataar, te booba Lat Joor nekk kër Amadou Yàlla, sëñ bi ñëw fa nekk ak waajuram woowu Maam Mor Anta Sali di jàng ci moom. Ci diggante boobu la daan def bu woyee jox ko ak qaadi ma Jaxate Kala, mu di ko ko toppal, di waxtaan ak moom ci daqaa'iqu luxal arabiyya, maanaam nga xam ne subtilité de la langue arabe, sew sew yi ci làmmiñu arab nga xam ne jàng mu xóot la laaj, daana ci jëflante qaadi ma Jaxate Kala, mu di ko ci teqantal. Naka noonu la deme woon ci dëkk bu ñuy wax Njaañ, foofu ci wetu Kokki, Cheikh Ahmadul Yadaali boobu nga xam ne Muhammad ibn Muhammad la tudd, waaye mi ngi gën a siiwee ci turu Yadaali, bokkul ak Muhammadul Yadaali Daymaani beneen bi nga xam ne moo def Zahabul Iblis tafsir Quran boobu nga xam ne kooku moo gën a yàgg. Ahmadul Yadaali boobu jàng na fa balaaxa, am nañu werante ci ndax jàng na fa mantiq wala déet. Ba nga xamee nag waajuram gis na ne kii daal ku ñaw la, te ku xam bu baax li mu jàng la, te borom xel mu leer la, ku mën a jàngale la, mën a teqantal, mu nattu ko ci jox ko ay bayt mu jàngale ko. Mu gis ne am njàngaleem sax a gën a rafet, mu jox ko féetale ko ñu ëpp ca taalibe bi di leen jàngal, di leen jàngal ba mujj taalibe yépp xemme ma jàng ci moom, mu gën a leen jàng ci Maam Mor Anta Sali, mu daal di koy bàyyeeg daara ja muy jàngale. Sëñ bi nag li Maam Mor Anta Sali nekk ci ko suuf lépp, mësula feeñal dara boppam, mësula jëfal dara boppam, ndigalam rek la toppoon, du weranteeg moom dara, lu mu ko digal du ca teg benn baat te du ca desal dara. Di nekk nag koo xam ne meloom taxoon na Maam Mor Anta Sali wegoon ko, toppoon ko ba xaw koo ragal, wóolu woon na ko lool. Daañu nekk dina am na benn bis benn xaritam bu bari xam-xam ñëw Maam Mor Anta Sali di waxtaan ak moom ba di ko laaj sa doom ji may dégg, mu ne ko xam naa boo demee sax dama nga ca àll ba, ndax moom du jege nit ñi. Yàlla bëgg loo ne ko lool nit. Nee na boobu fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg ak sama nopp, mu suturaal ko dal di yolli ko ndànk jaar ci gannaaw ni ba dem ca àll ba, ba nga xam ne bu ñëwee duñ ma fa fekk. Noonu suñu borom toppaloo ko wéet moom dong, ak bu toogee bu mu yàgg mu génn ci lépp lu mu moomoon, du moom dara, mais rus naa moom dara ci àdduna. Daan topp itam xam-xami ahlu tasawuf ak seenu soobu ak seeni defin ak seeni waxin, di way ci seenu lamiñ nañuy wayee, di wax ak Yàlla nañuy wax ak moom, di xas àdduna ak képp bu jublu àdduna nañ ko daan sase, di nekk ci seeni way cofeel bu ñu am ci Yàlla ak mar bu ñu mar jëm ca. Loolu nag dañu di yokk ci moom, di yokk, di yokk, di yokk ba àgg ci li ñuy wax xaadisul walahaani. Al walahaan waxtaan naa ko ba tàyyi ci conférence yi, secret boo xam ne la suñ borom bu ko tegee ci kaw xolub jaam, adduna li ci biiram dootu ko sax. Dana namm Yàlla nammel goo xam ne moo raw ku mar maru xundoñ woo xam ne bu naanul dee.
Daf daan jékki-jékki jékki génn, bu génnee jaar ci àll bi di daw, di baaw, di waaxu waaxu mel na daw. Bu dee waaxu ba mu yàgg mu jékki-jékki ne tër njuuy jëm feneen. Dégg naa benn bis bu ko benn bàjjanam laajee nii nga def li ko waral, mu laajee ko ndax nga xam ma damay def rek fu ma toll rek di dégg ak baat yu may woo te du ma xam fu mu féete. Bu ma féetee fii ba ma waaxu ba jub ci rek déggati baat bi feneen te xamu fu mu doon, fu mu féete, xamul lu mu doon. Bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante boobu, sopp boobu mu soppoon yoonu tasawuf tax na mu daan solo seenu col, daal di ñappee la daan sol. Li ñuy wax laaya moo lu mel ne ay sor yoo xam ne dañ ko xar ci digg bi, moom la daan sol. Dafa daan yor yat di dox ci àll bi, di xalaat mbiri borom ak mbiri ëllëg, di xalaat gaa ñu baax ni fi ñu jaar ba àgg fa ñu àgg am la ñu am. Ñu di ko leer toujours ne ko borom teen yooyu kat fa ñu jaar ba gas seeni teen, fa ngay war a jaar ba gas say teen, waaye doo root ci teenu jàmbur, ndax li nga aajowoo ci ndox xajul ci teenu keneen.